Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañu koy do rek jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mu kaw mi daal di fësal ne rek lii di examen yi nag dinañu ko dàq, mu nekk examen yi nga xamante ne rek moom moo ñeel classe yi, ginnaaw datu CFEE bi nga xamante ne ak entrée en sixième bi nga xamante ne daal dinañ koy pousse. Ne nañu nag examen certificat bi nga xamante ne moom lañ dippee nag certificat de fin d'études élémentaires di CFEE ak li nga xamante ne moom mooy concours d'entrée en sixième nga xamante ne jàppoon nañu ko niki 20 fan jàpp 21 ci weeru juin ci atum 2024, dàq nañ ko nag ba 25 jàpp 26 ci weeru mai ci atum 2024 bi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinañ koy fësal ci communiqué bi. Ba ñu sukkandikoo rek ci ministre bu ñu dénk wàllu éducation nationale, daal dinay xam ne rek ca kanamu directeur des examens et concours que ni inspection académie ak inspecteur bu éducation bi ak ñu yor wàllu formation, ñoom ñëpp rek ay responsable, ndax kenn ku ci nekk rek ci sa domaine na nga fexe rek boobule dogal nag mu nekk ab décision boo xamante ne rek daal dinañ koy jël ñu mën koo matale. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci lu toll ci 228 plaquettes la ñu daal di teg loxo, yépp rek nekkoon drogue boo xamante ne rek ci xayma toll na ci 21 milliards. Ña ngi ko jàppee nag fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Koumpentoum, ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek douane daal dina koy am lu toll ci 260 kilogrammes cocaïne nag la ñu daal di teg loxo. Ñi ko teg loxo nag nekk ay douane, ginnaaw bu ñu ci jàppee nag ñaari nit yoo xamante ne rek jamono ji ña ngi leen téye foofu, ginnaaw ba brigade des douanes bu Koumpentoum daal di amalee boobule saisie rek, mu toll nag ci poids boo xamante ne rek buñ ko totalisé toll na ci 264 kilogrammes, niki alxames yem ak 23 ci weeru mai ci atum 2024 bi, ginnaaw bu 23 heures jotee ba toftal 45 minutes, ci ab contrôle bi nga xamante ne rek doon nañ ko def ca yoon ya. Benn camion boo xamante ne rek camion frigorifique la, nekk immatriculé étranger, maanaam bitim réew la daal di jógee ko. Mu nekk nag foo xamante ne rek ci réew ñu jege lool fa la jógee boobule camion nag. Ginnaaw bu ñu ko ciblé rek ci base élément yu pertinent la ñu daal di gis boobule drogue, ñu daal di koy denc fi nga xamante ne rek foofu la ñuy def réservoir carburant. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek rëccuñ ci benn yoon ci gët yi nga xamante ne rek la agent douane yi nekkee di xool. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daal dinañ koy def lu toll ci 228 000 plaquettes dañu daal di teg loxo, yooyu yëpp defoon ab drogue, ñu daal di koy gis nag ñu dugal ko ci ab faux réservoir. Ginnaaw poids bu nu mel bu ñu ko calculer lu toll ci 264 kilogrammes nag la ñu daal di jàpp. Xibaar bu nu mel nag ñu ngi ko daal di fësal ñoom direction des douanes. Mu nekk nag valeur bu takko takk boo xamante ne rek daal dinañ koy teg loxo, lu ëpp 21 milliards ci xayma de francs CFA nag. Mu nekk ñaari nit yoo xamante ne rek ñoom ñëpp ci pays sous région bi la ñuy dëkk ak yeneen ñi nga xamante keneen ki nag nañ ko wax ne rek ci nord africain bi la daal di dëkk. Ñoom ñëpp rek teg nañ leen loxo bi ñuy amal boobu les opération. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar bi nga xamante ne am nañ ko bi le nag moo nekk ñaareelu saisie boo xamante ne rek brigade mobile bu douane bu Koumpentoum daal dina koy def ci yoonu Tambacounda ak Koumpentoum. Mu nekk nag mbir moo xamante ne ci diirub 2 weer kese la, ginnaaw 31 mars 2024 ñoom tamit tegoon nañ loxo lu toll ci 91,84 kilogrammes yoo xamante ne rek ab drogue la. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.